Barki Serigne Béthio.
Ma ne bas barki Serigne Béthio.
Waaye nañu tapote live bi. Cey cey, mu ne fang kenn du ko jeex de. Waa ñu étranger. Cey, Cheikh Abdoulaye maa ngi nii taxaw. Cey.
Borom gën a gaaw le, gën a neex le.
Waaw.
Borom togg ajjuma yi. Soxna Aïda Saliou moo yegg si. Dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio moo yegg si.
Waaw.
Waaw, di saytu liggéey bi.
Cey.
Nee naa la bu ko neexoon toog foofu lépp di dox. Waaye gis ngeen ko ñaare mu yegg si ànd ak ñun liggéey bi dugg ci saxaar si. Barki Serigne Béthio.
Kii la sëñ Béthio doyloo Cheikh Abdoulaye.
Maa la ko wax. Moom la wóolu, moom la ne yaay man maay yow. Jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Ku ko def dina ci dajeeg sama mbég waaye gis
waay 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 Cheikh Abdoulaye.
Waa.